La ilaha illallah. Xam nga du man may rekki man la.
Kii boo ko dégloo déglu musique bi. Mani xale baa ngi nii. Kii boo ko dégloo déglu musique bi. Te saa bu woyee xol yi fees. Xam nga nu koy def. Dañ lay bégal. Foo dox si dëkk bi ñu ngi naan. Billaay référence kenn xamul ku mu doon. Foo dox si dëkk bi ñu ngi naan. Kii référence kenn xamul ku mu doon. Xam ngeen ma, man la Jibi Njaay.
Waxkat yi ci réew mi yàlla di noppi loo.
Mani xam ngeen ma, man la Jibi Njaay.
Waxkat yi ci réew mi yàlla di noppi loo.
Yéen xam ngeen ma, Baay Fall bi, man maay Jibi Njaay.
Aw leen. Hey, waxkat yi ci réew mi yàlla di noppi loo.
Xam ngeen ma, Baay Fall bi, man maay Jibi Njaay, Jibi Njaay.
Aw leen. Waxkat yi ci réew mi yàlla di noppi loo.
Man saa su ma waxee réew mi yëngatu ko nay daanu leer.
Hey, waxkat yi ci réew mi yàlla di noppi loo.
Ibu, Ibu, bul tontu waxi noon.
Waxi noon baaxul, da lay tàggaloo.
Amoo temps te aw ma temps si waxi noon.
Waxi noon baaxul, da lay tàggaloo.
Billaay amoo temps te aw ma temps si waxi noon.
Son waxi noon baaxul, da lay tàggaloo.
Moo tax bàyyi leen ñiy wax ñuy dëkkee dara waaye waxi noon baaxul.
Si soxo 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 si soxo
Mooy sa baay.
Si soxo
Jëlal lii.
Si soxo
Looyo.
Si soxo
Gor nga.
Si soxo
Daa mooy sa baay.
Si soxo.
Jëlal lii.
Ba nga mel la xam ne dama la
Daa mooy sa baay. Yow jëlal lii.
Di nga may xoole xanaa danga ma
Sama yaay ji.
Man bëgg naa la.
Ngoone Njaay géwél.
Ñëwal ma Ma ne keroog ba nga mel la xam ni man dama la
Géwél. Sama yaay ji.
Man bëgg naa la.
Ngoone Njaay géwél.
Ñëwal ma
Géwél. Yaay géwél.
Wax la ko bilaay walaay dama la man bëgg naa la. Ñëwal ma ma sàccu ma wax la ko bilaay walaay dama la man bëgg naa la. Ñëwal ma ma ne keroog ba nga mere la xam ni man dama la man bëgg naa la. Ñëwal ma bëggal ci xol leen leen waajal bëgg naa la waaw kaay nga moo tax ma nii li gën a metti mooy di ko seet.
Loo ko mën di def it du ko sax.
Loo ko man di waxit du ko gis nobel ga lay xool.
Bàcc Jóob doo fi ñaaw. Borom ci waawan ba nga xam ne ni dafa neex. Jël ko ñu fecc lii. Naa la way ba dee. Waaye xam ngeen maa sàmba bàcc maa sàmba sama waaji.
Gerte gi du benn ku dul yow mi bébé. Yow dana ñëw, waxoon naa la dana ñëw. Yow dana ñëw, waxoon naa la dana ñëw. Sa jikko dafa neex, moo tax ma bëgg la, ma def la ci xol. Sa jikko dafa neex, moo tax ma bëgg la, ma def la ci xol. Sa bëggeel dafa leer, lu lëndëm lëndëm ma gis la ci bët. Ma wala dana ñëw, waxoon naa la dana ñëw. Ma wala dana ñëw, waxoon naa la dana ñëw. Ma wala dana ñëw, waxoon naa la dana ñëw. Sa jikko dafa neex, moo tax ma bëgg la, ma def la ci xol. Sa jikko dafa neex, moo tax ma bëgg la, ma def la ci xol. Sa bëggeel dafa leer, lu lëndëm lëndëm ma gis la ci bët. Ami Njaay dana ñëw, waxoon naa la dana ñëw. Ami Njaay dana ñëw, waxoon naa la dana ñëw. Ami Njaay dana ñëw, waxoon naa la dana ñëw. Sa jikko dafa neex, moo tax ma bëgg la, ma def la ci xol. Sa bëggeel dafa leer, lu lëndëm lëndëm ma gis la ci bët. Moo tax kaay yóbbaale ma, ay waay yóbbaale ma, ay waay yóbbaale ma, fu la neex waay yóbbaale ma. Ami Njaay, jóoba daba waaw. Yow ñatu bëggeel da lay manqué. Yow ñatu bëggeel da lay manqué la. Ami Njaay, bëggeel da lay manqué la. Njaay jaata, bëggeel da lay manqué la. Boy jooy doo ko tey. Xoolal xel a jaxasoo. Doon vitamine bi lay dundal. Nee naa ko wëral wëral doo gis ku mel ni Ama Njaay. Ku mer tax bi demal nga toog may Ndakaaru Njaay. Gis nga man bi ma ko gisee, pour man ci géntu laa ne woon. Ma xippi xool mu yaa ma Njaay. Mam Njaay, bëggeel da lay manqué la. Mam Njaay, bëggeel da lay manqué la. Chérifu Mam Njaay, baay di yëngal gësam. Chérifu Mam Njaay, baay di yëngal gësam. Bëggeel ni mu neexee, bu ñu la noobul doo ko xam. Bëggeel ni mu neexee, bu ñu la noobul doo ko xam. Doomu yaay Mam Njaay, Njaay jaata, kaay di yëngal gësam. Gis nga man bi ma ko gisee, pour man ci géntu laa ne woon. Ma xippi xool ko mu yaa ma Njaay. Jërëjëf. Léegi nag fu ñu jëm? Ah, Albert, Albert.
Ceer mu Oh.
Bi ko Ami Ndiaye côté. Ma ne ko Ndiaye Amadou, yaa bëgg lu rafet nag.
Aca DJ.
Tàccu leen Maam Waalo bu baax a baax.
Waaw.
Mais xuri.
Xuri daanu na ci teen.
Mais nee leen xuri.
Xuri daanu na ci teen.
Xuri.
Xuri daanu na ci teen.
Lica lica.
Esa.
Lica. Kay maa nga noonu. Ayca, ku jur doom de waaye maam moo jur kii. Ayca, jërëjëf, ma nga noonu. Mais nag balaa ñuy procéder ak jury bi, damay gërëm partenaires yi nga xamante ne ñoo tax bis bi taaroo nii.
Dëgg la.
Dama koy jiital ci Sénico, du ma fa taxaw Damay dem ci ki nga xamante ne moom mooy Sedima. Sedima indil nañu li nga xamante ne moom mooy pour teral. Du moom mooy naka lañ koy waxee, résultat final bi.
D'accord.
Mais dañuy xool statistique gu vote bi Sénégal fi ñu toll, statistique gu vote bi. Ma commencé lim wala ma bàyyi rek? Lamine, loo bëgg ma bàyyi ñu affiché ci écran yi statistique gu vote bi, ñu xool vote bi fu mu toll.
Alors, à préciser ne na vote waaw.
Mais vote yi Définirul encore une fois de plus, mais yokkale na ay points quand même.
Ok, day yokk ay points.
Waaw.
Mais nekkul résultat final.
Nekkul résultat final bi.
D'accord. Ah.
Ayca.
Ah.
Lamine, sondage baa ngi noonu.
Ah.
Ah.
Mais Bijou, li serré na.
Sondage baa ngi nii.
Alors, d'après le constat, Bijou.
Xaaral ma taxaw nii.
Bijou.
Mami, mami ñaaña approche. Ah, sondage baa ngi nii. Ndeye Par kenn kenn ñu mën a xool wala bu leen neexee ngeen xoolaat sondage à côté lim leen jox.
Ah. Aca kaay nii.
Ah, sondage bi fii la nekk. Vote yi, Ami Ndiaye moo nekk ak 661 votes. Mame Wallo mi ngi ak 659 votes. Nogay Kara mi ngi ci 19. Fouta Tampi mi ngi ci 4. Mbiri Laba mi ngi ci 30. Fanta Ndioxomi mi ngi ci pas de vote, 0. Jamila mi ngi ci 6 votes. Jamila et équipe. Vote yi, tendance bi foofu la nekk, Abdou Aziz.
Mais Bijou, kon da ngay préciser ne vote yi nekkul résultat final.
Vote yi du résultat final bi.
Mais da leen di jàppale ci seen.
Da leen di jàppale ci seen ay Décompte.
décompte. D'accord.
Ma ñëw ci.
S'il vous plaît les gars, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Am di taxawaale bu leen ma saraxe, man wax rek laay def. Ñoom ñoo doon concerté wu. Ngoone Obon Foot nekk fi. Ino daw daw na Innocence.
Père Bécaye.
Ah, Pauline daw na. Père Bécaye taafantaloo na ba daw parce que nee na bëggul ku ko TikTok. Waaw, affaire dama seet de.
Kon ñii lu ci jaaxle ñi ñooy jàpp.
Mère Kabiyaara gi nii dina wax lépp lu jig njaaga sabar njaaya.
Aca.
Mooy ñàkk. Léegi nag dañuy ñëw ci, parce que man damay wax sérieusement, dafa am ba cinq ba septième prix, mais bi ma dugg see man attanuma defet parce que bëgguma gis kuy sonn te doo si jëriñoo dara. Donc juste à préciser que premier bi 1 million la am, deuxième bi 750 000 la am, troisième bi 500 000 la am, quatrième bi 300 000 la am, cinquième bi moo am 200, sixième bi ak septième bi ku nekk 100 000 nga amoon. Mais man à partir de cinquième, sixième, septième, ah danga may yoole Thierno Ndiaye. Xam nga ndeysaan Thierno bi Ami Ndiaye côté Mame Walo dem da doon jooy. Thierno ak rakk ji ndeysaan.
Ah.
Ak maman, xam day concerté rek vulgaire moom maman.
Ah.
Ndeysaan ku ne cinquième, sixième, septième ñu def leen ñoom ñett ñëpp ñu am enveloppe 200 000 nga xamante ne.
Ku mën a gaase loolu?
Thierno ne ma munul nekk na ñëpp tolloo.
Waa Thierno ah ah
si cinq, six ak sept. Tàcc leen loolu bu baax a baax.
Thierno moom koo
Donc cinq, six, sept ñëpp enveloppe pour 200 000 la ñuy am.
Ndeysaan.
Voilà.
Ayca.
Ah.
Léegi nag.
Ah, ok.
Est-ce xam lii stress koy def li ngay def nii.
Ah.
Stress mooy def lii, stress mooy def lii, stress.
Voilà.
Waaye nday.
Dama bëgg ñëpp gañe rek.
Dafa stressé.
Billaay wallaay, lii la rek, c'est compliqué.
Ah.
Léegi.
Waaw.
Boos ndànk rek, ndànk rek, boos amoo loo wax, ndànk rek, rek leen rek, continue leen rek, ndànk rek. Ah, léegi.
Ayca Bijou.
Dañuy ñëw ci numéro 7. Laajil Fallou, Fallou jox ñu chèque cadeau numéro 7. Numéro 7. Ndeye Gueye. Ah, numéro 1 nga ñu jox yow tamit 1 million du joxe yëkkati xool.
Alors dañuy dem par ci ki nga xam ni
yëpp nga mën a xool, voilà miss.
Bijou, da ngay dem ci septième bi, n'est-ce pas?
Septième prix ci la ñu nekk.
Le numéro 7.
Aligéen.
Kii moo leen koy remisal. Nday kaay, Nday Gay kaay, kaay joxal ma leen. Ayca, ñëw leen nii, kaay leen nii ci kanam. Ayca Jamila.
Alors, septième place.
Ni ayca nañu xool di lii ci ginnaaw.
Septième place de la grande compétition concours Kaay Togg.
Jamila. Jamila.
Jamila avec les personnes de petite taille. Waaye tàccu leen ma bu baax waaye tàccu leen lii bu baax waaye.
Léegi ñoom ñi ngi am, pour mu clair rek, pour mu leer, chèque 200 000 lañ leen defaral au lieu de 100 000. DGBD 360 tegal na leen ci 200 100 000 francs, muy 200 000. Donc chèque 200 000 la ñu am, mi ngi noonu. Jamila, merci beaucoup. Ndeye, Aïcha, photo ak ñoom. Tàccu leen leen bu baax a baax a baax a baax les personnes de petite taille d'avoir participé ci concours bi, parce que ñoom ci société bi la ñu bokk. Mënuñu def loo xamante ne duñ leen ci boole. Ay jigéen yu am jom lañ, ay jigéen yuy liggéey, ay jigéen yu jàmbaare. Donc bàyyi leen leen xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Jamila, ñu leen di féliciter, Bousso et consort, ci participation bi, ndax kontaan nañ bu baax ci ni ngeen ñëwee. Aïcha, merci beaucoup.
Alors, merci beaucoup.
Mën ngeen taxawaat seen place. Aïcha, bu ñu ñëwee ci
Dañuy taxaw wala?
Ah, c'est compliqué. Mami ñaaña kaay nii waaye ci
Aca, ñëw leen.
Final bi moo tax.
Ok, kon ñu taxaw, ñu taxaw bu ko final bee tax.
Voilà.
D'accord.
Oh.
Bijou.
C'était dur, hein. C'était très difficile. Wallahi lazim. Wallahi lazim. Mais il y a tellement de critiques ci, ouais, quand même. Ma bàyyi ma bi expliquer un peu le pourquoi aussi. Ayca.
D'accord. Donc, comme ni ko Reine Mère waxee sànq, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de critiques yoo xam ni xañ nañu ay nit yoo xam ne dañoo waroon dem ci.
Micro bi.
Aji yaay ñëw ci
D'accord. Il y a beaucoup de critiques yoo xam ni c'est des critiques culinaires. Xañ nañu ay nit yoo xam ni seen place, des petits détails moo tax ñu jëlee leen fi ñu waroon nekk, yóbbu leen feneen. Donc, Reine Mère.
Le numéro 6, c'est
Le numéro 6.
Nogay Kara.
Nogay Kara.
Dommage, Nogay.
Maximum d'applaudissements.
Nogay, am nga mi ngi noonu, tàcc leen ko bu baax a baax a baax a baax, may ko force d'avoir participé. Nogay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la wax tu n'as pas démérité. Concours bi moo serré woon. Sa chèque 200 000 mi ngi nii. Aïcha, merci beaucoup Nogay Kara d'avoir participé.
Sixième place.
Aïcha, taxawal noonu. Bu ñu jógee ci cinquième place bi.
Pour le numéro 5.
Pour le numéro 5.
Et Reine Mère pour le numéro 5.
Pour le
Pour le numéro 5. Ah.
Ah. Donc pour le numéro 5.
Ma
Votam yi jàppale nañ ko bu baax a baax a baax.
Kaay
Votam yi jàppale nañ ko lool.
Ayaan, kaay taxaw.
Comme on vous a dit tantôt, nee nañ leen du ci vote yi la ñuy xool pour nit ki mën a gagner, waaye vote yi tamit daf ci am njëriñ bu baax a baax a baax.
Non.
Te numéro 5 bi aussi, wax fa dëgg neex Yàlla.
Numéro 5 bi, est-ce que juumu leen?
C'est le 5, c'est le 5.
C'est le 5.
C'est le 5, oui.
Mais le numéro 5.
Mais Bijou, lu nekk ci 5 bi? Luy ñu Bijou, lu nekk ci 5 bi?
Mais le numéro 5 quand même.
Ah.
Mais Ami Ndiaye la. Mais kay.
Ami Ndiaye numéro 5.
Moo beñe beñe bi. Ndeykat moo ko war a jox Grand Moulin, maa juum. Ndeykat, kaay fii, yaa koy jox chèque.
Numéro 5, Ami Ndiaye.
Mais numéro 5 bi, kaay nii taxaw. Ndeykat, kaay nii. Teel nii. Ayca Ami, damay expliquer. Jox leen ma enveloppe am, parce que enveloppe am dafa am précision.
Ah.
Dama bëgg ñu déglu ma bu baax.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, ñu dégloo, ñu dégloo. Aca Bijou.
Numéro 5 la. Li tax numéro 5 bi, moom mënoon na bokk ci compétition bi bu baax. Nekk kii solo nduroo leen. Sponsor Jimalux dafa mer ba përier, def lu ko saf. Ginaar sédiment yi togg ci dara, deful lu ko saf, def lu ko saf. Waaye waa Grand Moulin dañ doon përier fi ñu nekk. Abon foot ngoone da doon përier fi mu nekk. Donc du coup, sans pour wax leen rek, boo di bokkee ci benn affaire, boo ko xendalee, xam nga tey Ami Ndiaye, concours 2026 bi kenn mënu ko cee génne. 95% communication bi ak li neexal togg bi, Ami Ndiaye mii ci la bokk. Jël na cinquième, waaye décroché na ci contrat.
Décroché na contrat sponsor. Xam nga loolu dañuy def rek, kenn xamul kan mooy jël. Sama genre gi def rek laa mun buux loo am Yàlla baax na du dëgg. Ami Ndiaye décroché na sponsor ak Obon Foot, muy contrat publicité bu mu am ak ñoom. Ñoom ñu jox ko enveloppe 500 000 encore. Ñi mi ngi pour parler ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Grand Moulin de Dakar ci farine mère beignet bi. Tàccu leen loolu.
Waaw, tàccu leen loolu waaye.
Sa yaay mooy signé contrat yi tay, professionnel la de. Ba pare ay français la ma làkk tey. Sa yaay naa ma regarde, on regarde pour deux ma ko boo ma làkkatee du ma sa morom, bu ma làkkat français. Donc Ami Ndiaye, enveloppe mi ngi nii, 500 000 plus c'est 200 000, muy 700 000 yoo xamante ne Ami Ndiaye am na ko ci concours bi. Nga war a dem yàgg luccoo dem def communication pour Obon Food Restaurant. Ñu ngi nekk fële ci Mixta. Dañuy ñëw livrer leen aussi suba ci sa live bi nga def comme seen communication. Ngoone Obon Food, madame Diaw, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier. Ami Ndiaye mi ngi lay jaajëfal. Chèque 700 000 pour Ami Ndiaye. Ay ca Ami.
Maximum d'applaudissements pour Ami Ndiaye, s'il vous plaît.
Merci beaucoup à Obon Food.
Atia.
Ci loolu nga xamante ne defal nañ ko ko. Ah.
Bijou.
Ci ban numéro laa toll ba mu ñaaña?
Yaa ngi woon 5 ci 4 nga jëm.
Numéro 4.
Numéro 4.
C'était tellement serré.
Mais DJ, amoon na benn musique douce bu suspense.
Suspense.
May ma loolu. Daf may neex.
Dañu jëm ci numéro 4.
Numéro 4.
Mère numéro 4.
Bijou, Bijou kii.
Moo bi yàq naa ko, yàq naa ko bu yàgg. Caviar la bu réew. Yaa ngi dégg. Numéro 4.
Numéro 4 de la grande compétition.
Ayane Kayni.
Numéro 4.
Ayane traiteur moo ko koy jox. Merci beaucoup d'avoir participé. Numéro 4. Fouta Mata Tampi.
Fouta Tampi.
Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax. Am, elle a très bien mérité. Fouta Tampi, chèque 300 000. Ayca, mi ngi noonu. Chèque 300 000 pour Fouta Mata Tampi. Ayca, yaa ko moom. Yàlla nañ ko ko rappal jàmm. Sans compter seen yeneen cadeau yi nga xamante ne dañ leen koy jox. Khadija, su fekkee Omar Cheveux egsi na rek, seen sachet cadeau yi ngeen woo leen. Omar Cheveux jox naa candidat bu ci nekk am nga ay cheveux naturels. Omar Cheveux moom moo leen ko jox. Première bi ak deuxième bi, ki nga xamante ne moom mooy Ramsès, jox na leen aussi ay cadeau. Lobu gaz war nañu yónnee gaz pour première bi aussi. Ñu ñëw ci numéro 3.
3.
Numéro 3.
Numéro 3.
Numéro 3.
Am di jege si. Di ñëw. Fanta Ñoxome ñëw na.
Fanta Ñoxome.
Tàcc leen Fanta Ñoxome.
Ñoxomi ñoxomi.
Ñoxomi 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 ñoxomi.
Soo ko naanee.
Ñoxomi ñoxomi ñoxomi.
Soo ko naanee.
Buur bi lay ñoxomi.
Soo ko naanee.
Sa buur bi.
Ah.
Chèque 500 000 pour Fanta Ñoxomi, tàcc leen ko bu baax a baax.
Eh, ça.
Eh, lii neex na waay. Sponsor yi ñoo ne tàmbatoo leen ndax prix yi gën a yokk. Kay coiffure bi ay chèques yu bari la sax. Fanta Ñoxomi am di jox ko.
Bëri waay.
Ay ca jël leen bu baax Fanta Ñoxomi ma nga noonu. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Maintenant, Bijou, DJ.
Sans plus tarder.
Mais DJ, mais Bijou.
Lodia, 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 waajalal ma affaire yi. Bas day yéegaale xam nga.
Les musiciens de Bass Thioung, s'il vous plaît, sur scène.
Beneen bi ci topp, maas daal yu seer laa sol, yu seer laa sol la sikiri du ay Air Max kese de, dañ daawee ginnaaw gi yëpp. Xale matériel ñu ngi koy laam-laamee sax, mais ay kama laa takk. Réew réew laay wallaay, je pèse lourd ci pata pata bu bëri bagage.
Et tu n'es pas.
Mais Non seulement je suis pas accessible, mais je suis
Hein? Et expensive.
Expensive.
Very expensive.
Cheikhouna.
Ah.
Expensive. Kange si greffage bi expensive.
Bilaay walaay.
Tu n'es pas accessible.
Non du tout. Dama laa takk jël leen ko bu baax. Damay bañ parce que dañ toll si heure boo xam ne Omar def ko wax ko boo ko passé bàyyi leen.
Eh.
Bàyyi leen.
Lu la neex ngay def tey.
Ayca.
Alors DJ, si tu peux accompagner ñu joxe ki nga xam ni moo nekk ci première place bi.
Waaye dinañ remercier Ndeye Gueye, nee naa ko remercier sama xarit bi.
Kan la?
Xale bi nga xamante ne nee naa cheveux bu baaxee moom la Rose de sa air.
Dégg loolu.
Kenn du moom. Cheveux bu baaxee léeg-léeg ma def sama miré ak sama bukkutu boobu may def. Hee kànge bu no bu normal bu kànge validé xam nga ne li ngay jaay baax na. Kenn du Rose de sa air. Ndeye Gueye sama waa ji moo gën a borom Apix maa la ko wax. Chéri Djili Niang.
Mais Bijou, est-ce que
Diggante Mame Waalo ak Mbéri la ndeysaan.
Premier bi nag taxaw non non luy loolu yëpp.
Ah yow loo nga yaakaar?
Andi premier.
Waaw.
Man Mbéri laa yaakaar mooy jël.
750 000.
Mbuusi mbuusi.
Mais yaasa Mbéri bi tamit, yaasa Mbéri bi tamit, yaasa Mbéri bi tamit.
Eh non.
Yaasa Mbéri bi tamit.
Kon nag kan moo des?
Ah oh.
Su ma waxee premier bi nag xoolal bu feu d'artifice yi tàkkee rek parce que day dugg si waale dégg ngeen.
Mame Waalo ngi noonu ndeysaan.
Ki jël premier ak ki jël deuxième.
Mame Waalo ngi noonu ndeysaan.
Nga xam ne moom mooy Ndeye Laba kaay leen taxaw bi. Xool leen xaaral xaaral bul joxee kenn xamul kan la.
Non, dama lay teel.
Teel teel xaw ma ban mooy ban.
Oh.
Xaw ma ban mooy ban.
Mame Waalo, Mame Waalo bul jooy. Mame Waalo bul jooy.
Mbéri kaay, yéen ñaar taxaw leen ci
Ay
Mais Mame Waalo bul jooy.
Li sekk mami ñaaña mami ñaaña sëgg.
Daa gaaw a jooy de.
Xaw ma loo leen di waajal ay jooy bëgguma fi ay jooy ah.
Maam bul jooy.
Bàyyi leen jooy.
Reculer leen un peu, reculer leen un peu.
Ñu reculer un peu. Comme ça caméraman yi ñu mën a immortaliser.
Reculer un peu.
Voilà. Léegi nag.
Acca.
Léegi nag.
Oh yaa ngi nii.
Deuxième place.
Deuxième place.
Oh Mame Waalo bul jooy.
Deuxième place.
Maam bul jooy, bul jooy.
Deuxième place.
Deuxième place.
Remer.
Maa ngi nii ñuy nuyu Sali Gueye ay Sali. Sali Gueye sa tur bi law na.
Remer deuxième place wala
Deuxième place.
Deuxième place.
Deuxième place.
Maam bul jooy.
Deuxième place.
Deuxième place. Waaw.
Deuxième place de la grande compétition concours Togg 2026.
Mais.
Non.
Mais.
Non.
Mame Waalo deuxième place.
Deuxième place, mes amours. Mes amours.
Fallou, Fallou waxoon naa la ko Fallou. Fallou waxoon naa la ko Fallou. Fallou waxoon naa la ko Fallou.
Mes amours. Ak Cheikh.
Waaw moo ma jox añ. Mbéri moo ma jox añ man. Mbéri moo ma jox añ.
750 000 pour Mame Waalo.
Mbéri moo ma jox añ man.
Mais Mass.
Yaasa bu amul fenn la fi toog.
Maa yewit
Waxoon naa ko de.
Maa génne xaalis nag.
Oh Mame Waalo bul jooy.
Alors, deuxième place de la compétition.
Ñun syndicat la ñu dëkk.
Acca ñu dem.
Ñun Bas Bas Cung ani Bas. Laja sans plus tarder Laja. Première place. Mbéri Laba.
L'expérience mag la nag.
Ramsès Ramsès Sunshine moo leen jox ay mbubu ay mbubu sañse ay mbubu yu riche ak Lobu Gaz Mame Diarra aussi ki nga xam ne moom mooy Omar Cheveux jox na leen ku nekk ay perruque. Yéen ñëpp am ngeen perruque numéro 1 ba 7 yéen ñëpp am ngeen perruque. Na nga yaa may dégg na ngay suri na kon kay kii la concours la dégg nga ceeb bi la ceeb bi moo la tax ñàkk nag ay kër Mbéri Laba chèque 1 million pour Mbéri Laba.
Première place, Mbéri.
1 million pour Mbéri Laba. Mbéri Laba nag dañuy taxaw li tax Mbéri Laba gagné.
Orchestre, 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 s'il vous plaît.
Orchestre un peu rek.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Ñu wax leen la pourquoi.
S'il vous plaît, Mbéri, s'il vous plaît.
Mbéri Laba li tax mu gagné mooy képp koo xamante ne sponsor nga nga nekk si Mbéri Laba utilisé na ñoom ñëpp seen produit. MSC de poulet bi sax Mbéri Laba daf ko def ay boulettes lépp la utilisé. Beurre Jadida bi moom la bombee li nga xam ne moom mooy ñànk tangam lépp loo xam ne produit la fii ci sponsor yi Mbéri Laba lépp la utilisé à 100 %. Looloo tax mu gagné benn ci vote yi amul vote bu toll noonu vote yi Ami Ndiaye moo si gagné.
Topp si ki nga xamante ne moom mooy Mes Amours. Mes Amours aussi, li tax jëlul premier aussi, dafa tardé, ndax ñi yekk nañ presque une heure de temps, xaw ma 30 minutes mu door di ñëw. Loolu bokk na ci li ko sonal ci point am. Bokk na si aussi si fruits de mer yi, parce que jury bi nee nañ mënoon nga ci def gerte yas, parce que ceebu Daaru Salaam nga togg. Donc point yooyu yëpp, c'était à noter, te def nañ ko ci. Defe naa vous avez mérité li nga xamante ne moom ngeen am. Bas, félicitations aussi à BD 360 et à Reine Mère.
Bijou Diagana.
Félicitations à Reine Mère.
Bijou Diagana.
Félicitations aux membres du jury. Ndeye Kane, Ayane, Abdou Aziz, Atchaka, Ndeye Gueye, Amdi Mignon, Père Bekay, Ngone au bon foot. Je félicite tout le monde. Lodia. Entrée Bassung mu neex gars yi. Ayca, premier morceau bi, Bassung nga ñëw ak ñoom.
Mais Bijou.
Bass.
Presse en ligne bi am na benn question.
Ban question?
Nee nañ ma.
Après lii fu ñu jëm?
Après lii fu ñu jëm?
Ah.
Fan lañ jëm? Ay saay-saay lañ.
Noonu la xamee dafa am fu ñu jëm.
Mais ñoom dañ lay déglu. Dañuy topp confrontation. War nga dem fan?
Ndeysaan.
Fan nga war a dem?
Décembre.
Fan?
Wanteer virgule.
Ew.
Eh. Day dem fan décembre, fan?
Fan? Loolu kon ko def ci code.
Kot sax nag. Gambie, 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 Gambie.
Nee na Gambie lañ jëm.
Gambie, Gambie, Gambie.
Wanteer virgule décembre. Gambie. Maas waay.
Yaay borom Poroxaan di jaru.
Loxo yi na loxo yi. Bàyyi ma daar. Yéen tàccu lii ku ci bëgg sa yaay ana loxo yi.
Laissez jaloux parler.
Ey rogis kikis keke waaw la ilaha illallah wasar
Tàccul leen sama doom. Fatou Sarr sama doom la. Fatou Sarr. Kii mooy Fatou Sarr. Ay Fatou Sarr. Kii mooy Fatou Sarr.
Rogis kikis keke waaw. Ey rogis kikis keke waaw.
Dama dëkk fi dëkk neexe, fi dëkk neexe, xam ngeen ko Bawol. Bés bu juddoo Bawol, alal du la fa, doo teg kenn bët, doo ñee ku Yàlla bind. Bawol Bawol liggéey la xam, dalal loxo, fulla ak fayda ak jom ju bari. Liggéey la xam, dalal loxo, fulla ak fayda ak jom ju bari. Liggéey la xam, dalal loxo, fulla ak fayda ak jom ju bari. Gëm suñu bopp, bëri jom, ñun la waa Bawol. Lu ñu song daan, liggéey la, liggéey la xam, dalal loxo, fulla ak fayda ak jom ju bari. Liggéey la xam, dalal loxo, fulla ak fayda ak jom ju bari. Dafa dëkk jot. Dafa dëkk jot. Dafa dëkk raw. Ay, foo dëkk? Dafa dëkk jot. Dafa dëkk raw. Bés foo dëkk? Lëndëm lëndëm xuus jaar. Bawol Bawol rek ba dee. Bawol Bawol rek ba dee. Guddi guddi Bawol, guddi guddi Bawol. Bisu fulla ak fayda. Dafa dëkk jot, dafa dëkk raw. Ay, foo dëkk? Lëndëm lëndëm xuus jaar. Mu dugg ko, nga fecc ko, ambiance buy neex. Fadel Njaay ñëw ko yëpp. Waay waay, nga fecc ko. Mu dugg ko, nga fecc ko, ambiance buy neex. Thomas.
Loxo yi, loxo yi.
Tàccul leen sama doom Fatou Sarr, sama doom Fatou Sarr, kii mooy Fatou Sarr, ay Fatou Sarr, kii mooy Fatou Sarr.
Ragis kikis cacek waa.
Ay fii mooy Sénégal bu jiitoo waa ginnaaw bi ratatata. Ko defal lu baax mu fayal la lu bon doom bi ratatata. Moo jur ma di la indi moo la yóbbu doom bi ratatata. Mas mas sama waay su la neexee daal dina.
Su la neexee gaañu na. Liggéey gën woon di war su la neexee gaañu na. Kon doxal ñu dem fecc ko yow. Su la neexee gaañu na. Su la neexee gaañu na. Yow doxal ñu dem. Su la neexee gaañu na.
Gin rusigin tet gin rasatin cet gin tet bis su la neexee da ngay ki jati kir gi jas kër yow kat ni rek la ñu koy defee nu mu yomb feccal waay. Yow doxal ana loxo yi.
Ana loxo yi.
Ci suuf. Bijou sama yaay. Ci suuf, ci suuf, ci suuf. Aw leen. Waa côté bi. Bijou jàmm la woote ambiance.
Est-ce que ça va? Waay sama gars yi waay.